ربي بما يسراه أفان قد فجاء بجاه عبد من لله قد لجاء. ربي بما يزرع الأذان قد فجاء بجاه عبد من لله قد لجاء. ربي بما يزرع الأذان قد فجاء بجاه عبد من لله قد لجاء. حمدي لرب الكريم بلا شريك له وزادي اليوم نورا زاديا ملاء. محمد صلوات الله في أبد خلي في حزبه كل به كلا. ألو إله الذي أمام مواهبه لجملة الخلق ما يختار من براء.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawi janaani shafi amaani wasid baraay. Mbokk yi, di leen waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci Kuréel Vision, ëttu Maam Jaara, nga xam ne ñoo leen koy amal saa su ne fu daayira Maam Jaara nekk, ñu koy jëggaani di leen indil seenub liggéey, waaye di leen won doomu aadama yi xéer gi nga xam ne ak pas-pas bi nga xam ne am nañ ko ci soxna su tedd si nga xam ne mooy soxna Mariama Bousso. Saa su ne ñuy dox di leen indil saa su ne ay firnde yoo xam ne ak pas-pas yoo xam ne doomu aadama yi, rawatina murid yi, am nañ ko ci moom. Tey nag ñu ñëw fii ci Tëngéej, Jorgo Serif, fekk si fi daayira bii nga xam ne mooy daayira Maam Jaara. Sëriñ Xaadim Nduur doon jëwriñ ji, jëwriñu soxna yi, soxna Aram Fay, waaye soxna Xadi mi ngi fi moom itam ak mboolem soxna yu baax yi. Bu ko defee rek dañuy tàbbi ci li nga xam ne mooy liggéey bi, waxtaane ki nga xam ne mooy soxna su tedd soosu ak liggéeyam. Waaye it dégg ngeen comme njàng mi ubbil nañu kuréel gi. Bu ko defee dañuy jàll ci ñi nga xam ne ñooy jëwriñu daayira bi, Sëriñ Xaadim Nduur. Bu ko defee tàmbali li nga xam ne moo jëm ci laajub daayira bi ak daayira bi ni nga xam ne noonu lay doxee. Bu ñu noppee moom itam Sëriñ Moustapha Diouf mi ngi fi, jànkatu xasida. Waaye bu noppee moom itam Sëriñ Njaga Sekk, jànkatu xasida, mi ngi fi. Kon bu ko defee dañuy jox Sëriñ Xaadim Nduur mu nuyoo, présenté daayira bi. Bu ko defee ñu doog a dugg ci li nga xam ne mooy tàmbaleeg émission bi. Barke Borom Tuuba.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di fay nuyu dëgg Yàlla, di rafetlu teewaay bi ci daara ji, di am mbégte bu baax a baax, ndax kuréelu Maam Jaara moom buñ ci teewee Yàlla dañuy gën a am xol bu sedd. Di leen dalal bu baax, di leen wax bisimilah. Daayira bi Maam Jaara Buso moom ngeen daayira boobu ngeen teew nekk fii ci Tëngéej Joor ga, ñu ànd ko ak mboolem mbokk taalibe yi. Sëñ Badara mi bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo àndandoo liggéey bi boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla mu def ab diir te ñu koy sant suñu borom baax, di ko sant Soxna Jaara, ndax def na macha Allah ay at at. Xam naa ne bu dee am na ay laaj ci biir, Dañ ko si tontuwaale. Di jaajëfal mboorum góor Yàlla ñuy àndal si liggéey bi ak jàngkat yi ak soxna yëpp. Wax dëgg Yàlla ñëpp ay jàmbaar lañ. Bañ jàppee ba léegi macha Allah dañu gën a góorgóorlu, dañu gën a jëf ay jéego jëm si kanam. Xam mooy wàccee kàddu gi rek, nuyoo la woon, noppee ñu xool si topp incha Allah.
Jërëjëf sëñ Xaadim Ndour, ñu ngi lay ziare waat bu baax. Kon dégg ngeen sëñ Xaadim Ndour, jëwriñu daayira Maam Jaara bi, moo doon nuyoog mbooloo mi noonu. Waaye kon bu ko defee dañuy dikkaat ba tey rek ci mbooloo mi, ni nga xam ne maanaam bi mu sosoo ba léegi, ni nga xam ne noonu la ñuy waaje ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal, waaj koo fekki muy Poroxaan gaa ngi jub si. Ana boog yan yitte ak yan programme lañ ci teg ngir seenub liggéey mën a nasu ba keroog buñ demee foofee nga xam ne fekki nan soxna si muy Poroxaan, seenub liggéey nan ko bëggee ñu mën koo amee noonu. Kon sëñ Xaadim, ana nan ngeen waaje Poroxaan gii di ñëw ba nga xam ne bu ngeen fa àggee seenub liggéey lépp mën a tegu ci yoon, waaye mën a jaar ci yoon ba nga xam ne li ni ngeen ko bëggee woon ngeen amee ko noonu?
Di jaajëf bu baax a baax. Xam naa comme ni nga ko laajee, suñu kéemtalaay kàttan ni ñu ko mën a tontoo mooy ñun moom buñ màggalee màggal Poroxaan ba sa ëllëg sa rek dañuy tàmbali liggéey bi jëmee déwén. Di Yàlla booba léegi ñu si def ay waxtaan ba bi weesu suñ badara mi dégg nañ si soññee gëm si soññee. Wax dëgg Yàlla membre bu ne rek am na loo xam ne daa dala ko sas si góor Yàlla yi ak soxna yi. Te Yàlla dogal na fii ñu toog nii àllarba bu ñu fi mën a bu fi mujj ma teew rek ak li nga xam ne ni ñu koy sosoo moom la ñuy dajale jéem ko waajee bés bi. Xam ne bés boobu bu Yàlla dogal ba ñu egg si jàmm ak salaam day fekk suñu lépp daanaka sëñ bi defal na may nañu suñu maanaam lu koy suñu njort. Ba dem naan Poroxaan damay wax gaa yi rek ne ñun lu dul ndox moom ñu fay tànq di fa toggee xéwal yi rek lañ fay jëlee, waaye lépp fii lañ koy waajee moom noppi ñu yëpp ko si oto yi mën ko yóbbu foofu. Booba léegi ne wax dëgg Yàlla ñu si ànd ak mbokk taalibe yi di màggal gi ñëw rek suñu borom ñu dimbali ba mu gën a fawxa màggal gi weesu. Noonu daal la ñuy doxee màggal gu ne daal laata ñuy egg bu ñu màggal ba si ëllëg si rek tàmbali leen liggéey bi jëm déwén ba jamono ñuy wax ni incha Allah lépp daal am nañ yaakaar ne mi ngi dox jëm kanam waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim, kàddu yi tontu bi leer na bu baax. Waaye it bokk na ci li nga xam ne mooy question yi nga xam ne bokk na ci li jiitu woon, waaye dañ koo tëb, mooy tomb bi nga xam ne li ci njëkk daayira bi maanaam kañ la door, ak it ginnaaw bu mu dooree li ëpp ci daayira Maam Jaara yi dañuy gis mu dooni soxna kese, waaye te fi mu ne nii tàmbali naa bari ngay gis daayira Maam Jaara am soxna am ay góor Yàlla, maanaam loolee maanaam ban jubluwaay ak ban yitte lay def doomu aadama yi ak lu ko waral.
Waaw jërëjëf. Xanaa di ziara si man maam teew suñu biir ak sëñ Ndiaga Seck sëñ Moustapha. Comme ni nga ko waxee daayira Maam Jaara bi su ma jumul mu ngi tàmbali 2004. Waaw la suñu borom dogal ñu sos daayira bi. Lu ko jiitu nag daan nañu doxal li jëm si Poroxaan, ndax suñu Badara mi toog waajuram bu jigéen ñun doon teeti di ñuy yóbbu Poroxaan ñu ngi nekk tu tànk. Waaye daayira bi maanaam mi ngi taxawal daayira bi 2004 boobu la def na ay fan tuuti. Waaw maanaam li daayira bi nga ne gis ngay daayira yoo xam ne ay soxna ñoo koy noo si ne lu bari, waaye ñu dama yaakaar ne soxna Jaara moom ñëpp ko war a liggéeyal. Ndax yow nu Seexul Xadim bi su ma nee suñ misaale bu naan ab garab la, dama naan soxna si kon mooy reen bi ko bi meññi mbir mi. Ba kenn ku ne rek nekk sëñ Moustapha Bassirou Yàlla ko Yàlla doolu leer ni mu liggéey ak Poroxaan kër googu mu taxawal, képp koo xam ne sa wasila rek defal na la fa màkkaan. Moo wal ne kon ñëpp si am wàll Poroxaan, ñëpp war a liggéeyal soxna Jaara. Ba tax na ñun ñu ànd ak soxna yi di ànd di liggéeyal soxna Jaara, bëgguñu kenn mën ñu si nag. Waaw moom daal li si naa yaakaar naa képp ki góor Yàlla daal, képp ki doomu aadama di taalibe da nga war a liggéeyal soxna Jaara waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim Ndour, loolu moom lu am solo la, te it noonu mu ko waxee murit bu nekk noonu rek nga ko war a dunde ne soxna si moom boo demee Poroxaan Loolu ci nga koy gën a xam. Mën ngaa nekk fii demoo Poroxaan umpule ko, waaye nag bis boo demee Poroxaan di nga xam ne soxna Jaara du aw jigéen rek ñoo koy liggéeyal. Soxna Jaara ndax ku liggéeyal Yàlla, ndax diirub li nga xam ne moom la am ci jamono yàggut, nga xam ne 33 at, nga xam ne 1833 ba 1866, loolu 33 at, kon loolu yàggut. 33 at yooyu mu man fee liggéeyal Yàlla sun borom loo xam ne ba keroog ñuy lem dënd bi kenn du ko fàtte. Kon loolu pas-pas boobu ak pëseef boobu, waxuma la soxna waaye góor Yàlla sax ak ku mënti doon dafa war a roy ci pas-pas boobee ak lan moo ko mayoon moom soxna Jaariyatullaahi di soxna si nga xam ne benn man ngaa wàññi ne at yi mu dund genn guddeem gu ci nekk ay at la ci sunuy jamono, ngir lan barkeel ga, ngir barkeel na noo xam ne moo waral liggéey ba ak it sunu mbokk soxna yi man cee jàngane liggéey ba mu doon liggéey. Bu fekkoon da ba mu ca tollee daa am lu mu doon xaar wala ñu mu doon bàyyi xel, waaye daa xam ne sunu borom la jàkkaar looloon, xam ne lu mu lebal, lu mu ko lebal Yàlla sunu borom fay ko lu ko raw. Waaye kenn du soxna Jaariyatullaahi. Kon sëñ Xaadim dañuy ñëwaat ba tey ci question yi. Ni nga daayira bi ni muy doxee, ndax dafa am ndax sëriñ bi sëñ Maodo Moustapha bokk na ci bi muy digle li nga xam ne mooy daayira. Sëñ Cheikh Mbacke it boo demee ca la nga xam ne digle na ko ci daayira, bokk na ci li nga xam ne muy wàllu jàppalante, dimbalante, muy social. Ndax it xool nañ ne mbooloo yu bari dañuy daje, waaye jàppalante ak dimbalante loolu lu war a sax ci mbooloo yi la. Ndax mbooloo mi mi ngi fi am déet wala waaw?
Waaw, jox sëñ Badara ne ñoo bokk yem si daayira bi di jëwriñ moom tamit si mbooloo mi. Badara nga kii tontu rek.
Auzu billahi mina seytaani rajim wa inna auzuha wa zurriyataha mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yi, di nuyu maanaam kan yéen ñi nga xam ni yéen a ñëw suñu biir, di leen ziyaare, di leen ñaanal suñu borom ay yiw ak ay xéewal si barke Soxna Jaara. Te xam ni daanaka ni laaj boobee day neex a tontu, ndax bokk na si àllarba bii ñu weesu mbokk taalibe boo xam ne que ni saa borom daa defoon mu amoon ay dog-dog, bokk na si àllarba bii paase moom lañ demoon ziyaar ko, ñaanal ko Yàlla. Kon loolee mu ngi suñu biir bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaan nag suñu borom gën koo yokk maanaam ka ni mbir mi. Waaw, loolu daal ñu ngi leen di xamal bu baax a baax ni loolu suñu borom maanaam ka ni laaj boobee suñu borom def na maanaam ka ni àllarba bii paase daal def nañ si ay jéego si mbokku taalibe boo xam ne maanaam ka ni saa borom daa dogaloon ab dog-dog si moom si loolee maanaam ka ni waaw.
Jërëjëf sëriñ Aline Badara, loolu moom tontu bu leer la te it lu am solo la, ndax it sëriñ bi li mu bëggee ñu dajaloo ngir ñuy dimbalante suñ biir da cee bokk. Waaye it ñoo ngi ciy soññ mbokk taalib yëpp di wax ne daayira Maam Jaara bii nga xam ne moo nekk Jorga Sërif nii muy doxale ci dimbalante ak jàppalante, ñu xam ne daayira bu nekk noonu nga war a doxe. Kon bu ko defee dañuy jox Sëriñ Moustapha Diouf moom itam mu indil ñu lenn ci xaside yi, bu ko defee bu noppee doog a continuer émission bi.
Hamdi wa sukri liman kulli bi sara lawri dan doona suxtin inda sarsara law sanaa'i wa ridwaan bila suxatin musxaada li min bani daymaanaan saara lillahi kulla daa abaaru makrumatan min arta alnahu fi ajjama man saara inna lasina ila sarsara xat xasado inna lasina ila sarsara xat xasado Zër saara xat xasado, zër saara xat xasado, zër saara xat xasado, siyaaratin faaraxo faaraxo daarin aw saara, ziyaaratin faaraxo faaraxo daarin aw saara.
Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kon ñoo dégg njàng moomu nga xam ne mu am pas-pas, am pëstéef lool. Sëriñ Moustapha Diouf doon ñu ko yëkkatil. Ah, doylul nag ci xasida yi, waaye nag li ne lu neex du doy. Kon nag bu ko defee dañuy jàll ci suñ mbokk soxna yi rek, ñoom ñi nga xam ne nag ñoo waral yëf yi. Di wax ne kon dañuy jàll ci sunu mbokk soxna yi, ñoom ñi nga xam ne nag yëf yi ñoo ko moomee. Kon di leen ci ziyaare waat baax, di wax ne mbooloo moo dem mu nekk, soxna yi bokk nañ ca ñi nga xam ne ña cay ëpp pësteef ñoom lay doon. Ndax dañ ne mbooloo mu nar a dox mu nekk, boo ko xoolee da nga ca gis ñett, da nga ca gis mag, da nga ca gis ndaw, da nga ca gis góor, da nga ca gis jigéen. Te mbooloo mi bin ñëwee gis nañ fi mag, gis nañ fi waxambaane, gis nañ fi gone yu ndaw yi, tuutànk yi nga xam ne yal na Yàlla def ñu dem a dem ba toll ni ñun di ko def nu raw nii ñu koy defee. Kon nag ñu ngi agsi ci soxna yi, jëwriñu soxna yi di soxna Aram Fay, ñoom ak ñoom soxna Xadi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Kon dañuy jox soxna Jaara rek mooy jël kàddu soxna yi. Bu ko defee lii nga xam ne mooy bisu bàjjanam bi, ni mu koy waaje ak daayira bi ni mu koy waaje, bu ko defee mu mën cee soññi mbokki soxnaam yi. Soxna Jaara, ñoo ngi lay ziar waat bu baax.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar mbokku taalibe yëpp, di ziar yéen ñi di suñu ganta yi, te ziar si tey daayira Maam Jaara bu Tëngéej Joor ga Sërif. Noonu lay ziare suñu jëwrin sëñ Xaadim Nduur, di ko jox wàccuwaayam, di ziar jëwrin Badara, di ko jox wàccuwaayam, di ziar jàngkat yi fiy teew yëpp si daayira Maam Jaara, jàngkat Tafa ak Njaga Xasaayit, di ziare soxna yëpp nekk suñu ginnaaw ñu àndala liggéey bi. Daayira Maam Jaara nag Poroxaan moo ko tax a jug. Suñu yitte yëpp Poroxaan la, suñu soxla yëpp Poroxaan la. Kon suñu jàppee Poroxaan amatuñ benn soxla ak benn yitte lu dul waajal màggalu Soxna Jaara Buso, ndax moom lañuy àndeek suñuy jëwrin, moom lañ ñu xittal, ci loolu lañ ñu xam, ci loolu lañuy dox, ndax ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Daayira Maam Jaara nag yàgg na, ndax ñun bañ ciy bokk ay tuut tànk lan, ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw. Kon tey suñ demee ba màgg si ba mën a tey di yëkkati parole, ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di sant Soxna Jaara, di sant suñu jëwriñ bi ñu jiital ba ñu tax a ñeme, muy sëñ Xaadim Nduur ak Pape Badara. Soxna yi nag amuñu ñun lu dul Poroxaan, ndax Soxna Jaara daa siggal képp kuy jigéen, muy mag muy ndaw, nga bokk ci tarixa murit, nga bokk ci beneen tarixa, Soxna Jaara daa sigil képp kuy jigéen. Kon ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi, rawatina ñuy ay soxna, amuñu lu dul bisu Soxna Jaara. Ñu bokk ci daayira Maam Jaara nag, ñu koy àndee di ci liggéey liggéey bu rafet. Saay bu Poroxaan jubee, ku nekk luñ la ci sas di nga jaayante ba def ko, ku nekk li nga ci war a sasoo di nga jaayante ba def ko. Ñu ànd ko ànd bu rafet, chaque année ñu ànd di dem Poroxaan, ñun ñëpp di fa liggéey liggéey bu rafet ci barki Soxna Jaara. Maa ngi ñaan ci barki Sëriñ Tuubaa, lii ñu sumb muy màggalu Poroxaan bi ñu jàpp, Yàlla na soxna si jàppal te tëyal ñu boppam, te tëye daayira bi ba lépp luñ ci mën bii paase, Yàlla nañ ci mën bu ko raw ci bii sunu kanam, ci dooley Soxna Jaara. Ñu ngi ñaan àndee ko luñ ko àndee woon ñun ñëpp bii paase, Yàlla nañ bokkaat ànd ko. Yàlla yokku ñu dooley poos ay xéewal, ndax murit xéewal a ko jig. Kon Yàlla nañu soxna si may ay xéewal balaa boobu yuñ ci def ci barki Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndax ànd na ñun ñëpp ànd bu rafet, muy góor muy jigéen, ku ci gisul sa morom sax di nga ko nemmeeku, wala boo ko gisee sax te yor numéro di nga ko nemmeeku. Te loolu dara taxul lu dul Soxna Jaara ak Sëriñ Tuubaa. Te mënoon nañoo dund ba dee duñu xamante, ndax ñi bokk ci daayira bi yëpp bokkuñu koñ, te.
Te soree nan, mais ku ci gis sa mbokk da nga nuyoo bi sax doo bëgg mu jeex. Barki Sëriñ Touba, nuyoo bi doo bëgg sax mu jeex, ndax lan lépp sëriñ bi la moo nu boole tàppe suñuy xol ñu nekk benn. Yàlla nañ ko yàgg ànd yéen tam, Yàlla yaatal seen télé bi bañ koy dégg fu ne ci barki Sëriñ Touba. Yokku leen, yokku leen nesoor ba ca Touba si barki Sëriñ Touba ak Muntaxa Basiir. Yàlla may ñu wér ak fekk ak tal.
Jërëjëf soxna Jaara, kàddu yi am na solo, pëseefu na te kenn ku nekk xam nga ne pas-pas rek mbokk yi mooy kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati. Kon bu ko defee rek dañuy jàll ci Sëriñ Njaga Sekk, moom itam mu yëkkatil ñu xasida, may ñu ci xasida yi sëñ Njaga Sekk. Sëñ Njaga, ñoo ngi lay ziare waat bu baax a baax.
Man zanna xayra llaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Man zanna xayra llaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Soxna Jaara jaaraama, soxna Jaara jaaraama, soxna Jaara jaaraama, bu sobaali roy waay la.
Jaara Jaara
Jaaraama, soxna Jaara jaaraama, soxna Jaara
jaaraama, bu sobaali roy waay
wax leen maam soxna Jaara jaaraama, soxna Jaara jaaraama, soxna Jaara jaaraama, bu sobaali roy waay la.
Jaara Jaara
Jaaraama, na ko ñëpp wax. Jaaraama, soxna Jaara jaaraama,
bu sobaali roy waay.
Bu sa Poroxaan soxna Jaara jaaraama, soxna Jaara jaaraama, soxna Jaara jaaraama, bu sobaali roy waay la.
Jaara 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 Jaara
Jaaraama, leen jaaraama, soxna Jaara
jaaraama, bu sobaali roy waay.
Borom Poroxaan soxna Jaara mës naa jël aw semmin di xar gaalam, ndeke booba day bëgg tàngal kafe bégal sëriñam wa.
Jaara Jaara
Jaaraama, soxna Jaara jaaraama, soxna Jaara jaaraama, mam bu sobaali roy waay la. Allahumma salli ala miftahi dar.
Jërëjëf Sëriñ Njaga Sekk, di lay ñaanal sunu Borom dolli lay xéewal, gën laa taxaw fi nga bëgg a yegg ci liggéeyal sëriñ bi, Yàlla na sunu Borom yeggale. Kon nag bu ko defee dañuy jox sunu waajur, sunu kilifa, sunu magum taalibe di kilifa ak jataay bi, muy sëriñ Mamour Jong, sëñ Mamour Dieng, sëñ Modou Mamour Dieng, ñoo ngi koy ziar baax. Kon moom la ñuy jox kàddu yi, sëriñ Mamour Dieng, bu ko defee mu defal ñu ay kàddu yu soññee, ndax sëriñ bi kat dañoo yare noo xam ne fu ñu nekk fu nekk ka nga xam ne mooy kilifa ga, mooy kilifa ak jataay bi, moom la ñuy xoole lépp loo xam ne dañ koy xoole kilifa, moom lañ koy xoole. Te nag mel na ne jataay bi yaa fi féete ak mag, moo tax lépp jël nañ ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Moom woyof na woyof goo xam ne nee na fu ngeen teew rek bu ngeen waxee wax naa, waaye nag murit moom moo baaxoo moom saa su ne jiital kilifaam. Dañoo wax ne ab sareet moom du jiitu fas, waaw, loolu moom baaxoowul luñ koy gis. Kon nag sëñ Modou Mamour, kàddu gaa ngi, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. A'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq. La hawla wala quwwata illa billahi alil asim. Sad lisaani nawwir janaani safi amin wasid baraay barke Borom Tuuba. Noo ngi siyaare mbokki taalib yi fi teew, di jël siyaar bi di ko teg ci loxol sunu jëwriñ Sëriñ Xaadim Nduur mi nga xam ne moo jiitee daayira bi di daayiratu Maam Jaara, di ko ñaanal jàmm ak mboolem ku mu ko àndal Ci daraja Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di siyaare bu baax it sunu gan ñu tedd ñi nga xam ne ñoo fi ñëw tey ànd ak ñun liggéey bi, mooy waa
Kuréel Vision.
Kuréel Vision. Di leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaside yi, lépp loo xamante maanaam seen xel nekk na ci te liggéeyal sëriñ bi, te ni ngeen tuddee turu télé bi, mooy lépp loo xam ne diir ngeen ko rek yàlla na ngeen ko jam
Amiin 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 amiin.
ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Yàlla dafa dogal nag wax moom dafa jafe lool, waaye li muy jafe-jafe dégg moo ko gën a jafe. Te ginnaaw ñun ay taalibe lañ, ay murit lañ, ndax ak taalibe baax na lool, ay murit a ko gën. Taalibe mooy ku sàkku xam-xam, murit nag daa boole lépp, daa boole sàkku xam-xam ak joxe boppam. Mu mel ni murit ak taalibe li leen tàqale lenn képp la, mooy ndigal. Ab murit day déglu ndigal, taalibe yi bu déggee ndigal bu ko neexee jëf, bu ko neexee bàyyi. Kon taalibe ak murit am nañu séparation bu mag, ndax ndigal nee nañ caabi la, bu ëppee du ubbi te bu yeesee du ubbi. Kon noonu ay murit lañ. Sëñ Abdu Lahat nu ko waxoon, ay murit ngeen te ay saadix ngeen di doon. Kon moom wóor na ko ne ñun ay murit lañ te ay saadix la ñuy doon. Ki ñuy defi saadix mooy kan? Mooy sëñ Saaliw Mbàkke. Yàlla noonu yàlla tas ci barkeem. Doomam yu baax yi nga xamante ne doonoo wutu ginnaawam, ki ko njëkk a wutu mu Cheikh Mamadou Lamine Bara ñëw def liggéey bu am solo. Cheikh Sidil Muxtaar ñëw def liggéey bu am solo, teg ko ci loxoy ki nga xam ne moo fi nekk, yàlla na fi yàgg lool te wér, mu Cheikh Mamadou Muntaqa ibnu Cheikh Mamadou Basir. Nga xam ne waajuram wa Cheikh Mouhamadul Basir moom la sëñ Tuubaa joxoon ndigal ci mu yeesal barabu maam Jaara bee ca Poroxaan, moo ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbàkke. Ñu di ko wër ba gis barab ba, màndargaal ko. Ki njëkk a tabax barabu maam Jaara bi, damay jàng ci kër sëñ Moussa moom Cheikh Mouhamadul Basir, doomam ju sëtam bu ñuy wax soxna Awa Taaji, dana ànd ak soxna Bada Njaay ba soxna Ayda Njaay Badaloo, soxna sëñ Badaloo te faatu woon Makka, di jàmbaari maam Jaara joo xam ne ñëpp xamoon nañ ko ci liggéeyu maam Jaara bi, soxna Ayda Njaay, yàlla na yàlla yokk ay leeram. May jàng ba soxna si xët ci biir mbooloo mi, nit ñi bëri lool, may jàng marsiya sëñ Basiru, mu ñëw téye sama loxo na ma tegal micro bi, nit ñëpp tiit ndax soxna si daa xaw a am kàttan. Bi mu téye sama loxo man munuma rëcc, mu téye sama loxo bu dëgër na ma da ngay ñëw ñu dem suñu kër. Ma ne ko fan mooy seen kër? Mu ne sama kër waajur la ñuy dem, ndax njàng mii ngay jàng ki daan jàngal sëñ Basiru da ko daan jàngal sama maam. Ma ànd ak moom ñu dem ba ca kër ga, ñu fekk benn jàngkatu xasida bu ñuy wax sëñ Papa Thiam, ñu di ko wax Aboubacrine Thiam, ma nga dëkk Pikine. Mu ne ko damaa bëgg nga ñaan jox sëñ Modou Mamoun mii mu jàng. Ci jàngkat bu mag bu toll foofu jàng ba yaramam tàng, nga xam ne daayira bi mu àndaloon bi Pape Thiam ñaanee, ñoom ñëpp dañoo summi seen déguisement yi ñu soloon dem tëdd. Man ma fas yéene tàmbali jàng rajo, may jàng asiru ba mu yegg, ma jàng marsiya sëñ Basiru. Waaye borom kër gi ci jëm boppam ma yenu piliyaan bi mu toogoon di yuuxu, ñi doon nelaw ñëpp yeewu jóg. Ma ne damaa bëggoon ku fi ñëw te sëñ Basiru tax na nga jóg jox sëñ Modou Mamoun addiye. Addiye jo biñ ma ko joxee, biñ ko dajalee ba mu bëri, dama ko joxaat sëñ Pape Thiam mi doon jàng. Ñëpp daal di jugaat di ko déglu. Kon dafay am loo xamante ni taarix dafa am solo. Sëriñ Moustapha Basiru bi sëriñ Basiru sañcee Poroxaan yeesal ko, ci loxoom la ko teg, mu di fa xare di fa xare ba taxawal Poroxaan, def ko ne Poroxaan mel ba tey. Kenn ku ci nekk sawar fa am kër, kenn ku ci nekk sawar faa dem, te loolu ci pas-pas la bokk. Soxna Jaara nag dëkkul Poroxaan, dëkkutoon Poroxaan. Ñoom li leen indi woon Poroxaan mooy pangum Maba Jaxu Ba. Maba Jaxu Ba moo woote woon jihaad, dajale sëriñ sépp ne dañoo bëgg ñu ñëw jàppale ma. Ñii di ko bindal di ko ñaanal, looloo fa yóbboon Maam Mor Anta Sali.
Bi fa nekkee soxna Jaara nekk ca liggéey ba ñu sanc Poroxaan, sanc foofa, liggéey ba metti lool, tàngoor wa, soxna Jaara di liggéey ba dog, ñu denc ko foofa. Bañ ko fa dencee taxut Maam Mor Anta Sali dëkk foofa, dafa jógewaat foofa delluwaat fi mu dëkkoon. Bu ñu demee ba jamono di dox, Sëriñ Basiru, Sëriñ Tuubaa jox ko ndigal, mook Seex Muhammadul Fadilu ñoo yeesal barabu Maam Jaara ba wër ba gis ko, màndargaal ko. Kon looloo waral Maam Jaara dëkk Poroxaan te ànd ak borom këram rek déggal ko, di ko liggéeyal guddeeg bëccëg, subaak ngoon, du noppalu. Déggeen woykat ba ne togg ndékkee jébbal taala anta dem rooti, dongo yi xëyëb toolam, soxna Jaara moo sellal. Dongo yaa mu daan rootal seen jënër ba mooy niital sëwru Faal, Sëriñ Tuubaa moo jëfal ba muy leeral. Kon soxna Jaara li ñu war a mën a wax ci moom bari na lool, waaye ñoo xam ne jigéen day déggal borom këram, waaye borom këram it daa war a déggal sunu borom tabaaraka wa taala. Loola nag moo waral soxna Maam Mor Anta Sali am lii mu am, ndax kenn dàqoon a jaamu Yàlla. Mabba bi Maam Mor Anta Sali ñëwee da ko bindal benn Faatixatul kitaab la bind jox ko ko, mu jox ko xaalis bu bëri ak jur gu bëri ak fas yu bëri, muy dem. Sëriñ sa fa nekkoon yépp gis seen bopp. Danaaw lii lan moo tax ki ñëw fi tey bind fi lu dul benn Faatixatul kitaab joxe ko fi, ñu jox ko jur gu toll nii? Mu ne ko nañ ma ko dabal. Ñu dab ko, mu wax Mabba wax ko la ñooña wax. Mamor ne nañ boole liñ bind lépp taal. Ñu boole liñ bind lépp taal, muy tàkk di tàkk di tàkk ba def ab dóom. Mu ne nañ jeex dóom bi. Biñ jeexee dóom bi, ñoom lañ bindoon lépp lakk. Maam Mor Anta Sali lam bindoon dara dara lakku ci, mu mel ne tey la ko door a bind. Kon defe naa ne mbindee yemuñu. Waaw, mbindee yemuñu. Kon xar baax foofu la tàmbalee. Maba Jaxu Ba pangam moomee ca la songe woon Buur Siin Kumba Ndoofeen. Bam tàggoo Sëriñ Tuubaa dana ko bu ma sañoon nga bàyyi fi séeréer si, bu ma sañoon nga bàyyi fi Buur Siin, ndax ay gor lañ te dañuy dundee seenu ñaq te duñ tooñ. Ku dul tooñ nag te dundeew ñaqam mat naa moytu. Loolu ko Sëriñ Tuubaa wax. Waaye pang ma ba mu ca demee ma nga daanoo somb, fa lañ ko rey ak ay waa këram. Kon ku tedd kii ñoo ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, seen yéene Yàlla na ko Yàlla yeggal. Mu mel ni rek soññe bi moom, kenn ku ci nekk la muy wax ci aw làmmiñam na ko jëf ci cëram. Loolu dafay am solo lool. Fexe ba buñ ne yow da ngay roy Maam Jaara, buñ la gisee gis melow Maam Jaara ci sa jëmm. Boo ne da ngay roy Sëriñ Tuubaa, buñ gisee sa jëmm gis sa jëmmi Sëriñ Tuubaa. Am murit nag, Sëñ Abdu Lahat nee na buñ ko dee wax Sëriñ Tuubaa tax. Nee na koo xam ne bu amutoon murit du am, nee na kooko kon bu amee murit moo tax murit am. Kon ñun ñi bu doonee ay murit Sëriñ Tuubaa tax. Kon Yàlla nu Yàlla def dëgg-dëgg ay murit te def ñu ay sadex ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Modou Mamour, mënoo fi woon a ñàkk kàddu yooyu, mënta ñàkk. Dañoo wax ne nag bu dul woon ak waxtu wi nga xam ne moo ñu dab, kon dañuy bàyyi rek mu wëyal, ndax lii rek waajtaayu Poroxaan la. Ndax kuy dem Poroxaan ku nekk war nan laa waajal waajalin woo xam ne boo demee ku la gis xam ne ku nu waajal a ngi. Lu am solo la. Ginnaaw barab yi nga xam ne moo gën a ñàkk solo di barab àdduna, ku fay dem ku nekk danañ la waajal, sàkkantuma fu jëm fu demee ne Poroxaan. Kon xam lii nga xam ne indi na ko ci taarix lu am solo loo xam ne ku ko doxee rek fii ba nga fiy jógee moom lu la astaghfirullah di fekk doo ko def. Kon mag ñu mel nii dañoo mat a bàyyi ci ab kuréel. Kon jërëjëf sëñ Modou Mamoun, Yàlla nga fi doolee yàgg te fekk sa njariñal njaboot, ñu ànd ko ñun ñëpp. Bu ko defee comme waxtu wee ñu dab, dañuy sant mbooloo mi nga xam ne ñoo teewee li nga xam ne mooy ndaje mi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Kuréel Vision, di leen ziyaare waat bu baax, di leen di rafetlu tamit ne ñu ànd ak ñun ci Kuréel Vision, ndaxte saa su ne lépp loo xam ne ñoo ngi koy def, rawatina émission buy daw, rawatina ëttu Maam Jaara, ngeen ci ànd ak ñun saa su ne di ko safoo saa su ne sunu téléphone yi, message yi saa su ne mi ngi wadd.
Ngir lan mbégte mi ngeen di am ci émission yi. Kon loolu ñun itam ñoo ngi leen di ziare waat bu baax. Di leen fàttali ne ñi ngi fii Tëngéej ci Joor ga Sërif, waaye ñëw fekk si daayira Maam Jaara bii nga xam ne Sëriñ Xaadim Ndour moo ko jiite ak Soxna Aram Fay. Waaye di leen sant bu baax a baax ci dalal gi nga xam ne moom lañ ñu dalal ak yombal ñu liggéey bi. Te xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa moom nan ko waxee woon rek, ku leen ci woo dañ ciy sawar lool. Nooneet bi ñu ñëwee moom lañ fi fekk. Ñuy sant it Sëriñ Aliou Badara mi nga xam ne moom itam jël na kàddu ci mbooloo mi doon jëwriñ ci biir liggéey bi. Di sant kuréel gi nga xam ne bi ñu ñëwee ñoo ñu teeru ak xasida Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim yi nga xam ne mooy lépp. Sëriñ bi lu mu am lu dul alquran, ginnaaw alquran xasida yi la ci gën a fonk, ndax lan lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci tagg. Waaye mbokk yi ba tey di sant Sëriñ Moustapha Diouf mi nga xam ne yëkkatil nañu xasida, waaye nim ñu dikkale delloo ñu Sëriñ Akassa Samb. Waaye sunu xol yépp tool ci Soxna Jaare, ñoo ngi koy ziare waat di ko ñaanal baax Sëriñ Moustapha xasida. Waaye di ñaanal tamit Sëriñ Njaga Sekk mi nga xam ne moom itam indi nañu moom it ci xasida yi ak bayit bii nga xam ne fàttale ñu ko, mooy bayit bi nga xam ne Sëriñ Muntaxa wax na ne ku xëy ku nekk na nga ci barkeelu donte ka ñetti yoon la muy man san na. Kon ñoo ngi lay ziare waat bu baax a baax sëñ Njaga. Waaye noonu la ñuy ziare soxna yi, soxna Aram, soxna Xadi, nga xam ne ñoom soxna yëpp dañoo boole seen kàddu jox ko soxna Jaara mu wax ci wax ju Pastef fi jooju. Kon ñoo ngi lay ziare waat bu baax. Waaye noonu la ñuy ziare kër gi nga xam ne mooy barab bii ñu agsi, di ziare mboolem kilifa yu ñu fekk ak ñëpp suñ mbokki taalibe yi, di leen wax ne foofu la ñuy daal di wàcce kàddu yi, di ziare waat mboolem techniciens yi ñu àndal, suñu caméraman yi ñëpp ñu ngi leen di ziare waat bu baax, di balo ak ñëpp. Tey ñaan Yàlla suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu màggal goo xam ne mboolem màggali Poroxaan gun masa màggali, màggal gii ñu jëm moo ciy dàq. Te Yàlla sunu borom def yoon yi sedd guy, ñu dem ci jàmm dikk ci jàmm ci barkeb Soxna Jaariyatullaahi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Barkeb borom Tuuba. Kon mbokk yi di leen wax ne nag ñoo ngi fii ci biir daayira ba tey, ñoo ngi fii ci barab bi nga xam ne waa Ahlu Café ñoo fi nekk.
2 at yii di jàll muy li ñuy tuddee am mbas, ñu ne am na fi,
Kon Cheikh Ibra nga yëkkatil ñu xasida Zikrullah tuuti rek.
moo tax depuis 2 at yi defuñu ko, waaye fas yéene nañ ko ren di ñaan Yàlla àgg ci ak jàmm.
Bismillah, auzu billah, inda wandi Yàlla. Jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah Yàlla.
3 ci weeru décembre ñoo ngi koy yëgal
La ilaha illallah.
bu baax ci kaddu yi.
La ilaha illallah Fall Njaga. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah Yàlla. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall Njaga. La ilaha illallah. La ilaha illallah Yàlla. Adi Cheikh Ibrahima Fall Lambal Muridin miso bi
Fooy nekk rek te dégg rajo bi te am loo joxe kay.
Waaw, jërëjëf maam Cheikh, sant nan bu baax a baax. Baatu Zikrullah boobu ngeen doon dégg, sëñ maam Cheikh def ko di lu am solo. Kon dañuy jox jëwriñ ji rek ak nin taxawee ci liggéey bi ak liggéey bi saa su ne ni ñu koy amale.
Waaw, asalaamaaleykum soppay Soxna Jaara yi, ñoo ngi siyaar ñëpp, ñoo ngi siyaar góor ak jigéen, mag ak ndaw, di siyaar gaa yu baax yi ñuy fekk si fii si daara Soxna Jaara Buso bi, di siyaar Sëñ Xaadim Ndour, di ko siyaar bu baax, di siyaar Sëñ Pape Barra, di siyaar Soxna Aram Faye ak ki doon soññee léegi muy Soxna Jaara. Amuñ leen lu daara Maam Jaara bi, wax dëgg Yàlla, depuis boobu ba léegi si leen nekk. Bu ñëwee ñooy gérer affaire café gi ak Habib ak Sey Ibra ak jëriñ sëñ Modou, kii Seex mooy yor rajo yi. Wax dëgg Yàlla, di boobu léegi mi ngi rafet. Chaque jour dañ ko jàpp bu ñëwee daara segg gaa yi ne si liggéey bi. Waaw, sant nañu bu baax a baax a baax, di am kontaan, di am mbégte bu baax a baax a baax si fekk si bi nga ñuy fekk fii si Touba Joor gi fii. Sant Yàlla bu baax a baax a baax, di leen ñaanal wér ak wér la, gudd fan gu yaatu, doolee poos barke Sey Ibra. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf jëwriñ waa Ahlu Café. Kon incha allah danañ def loo xam ne day gën a yaatu suñu delsee, kenn ku nekk mën a fësal yéen Cheikh Ibra Zikrullah bi mën a wéy lool. Kon jërëjëf.
Amin, amin, amin.